Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Ñu ngi fii ci Barak TV di leen ziar bu baax a baax, di wax am mbégte, kontaan teew fi tey di suñu premier numéro di Femme et Société. Di ziar ñëpp, di ziar mbokk yi yëpp, bàyyi ma kenn. Képp ku may seetaan rek, maa ngi lay ziar. Di ziar kilifa diine yi, di ziar kilifa aada yi, ñëpp, bàyyi ma kenn. Di wax ni tey ñu am mbégte dalal fi waa cellule féminine, mu suñu premier numéro ci Femme et Société. Ñuy waxtaane tey ci Hijab Day, mu nekk journée bu ñëpp baaxal, muy 1er février, di soxna Xatma defoon ko, mu nekk mbégte jigéen ñëpp. Képp ku ci muuru rek nga am ci mbégte. Léegi tey ma war a jàkkaarloog soxna Xadi mi, mu def kolam bu baax daal, rafet bu bëgg a dee, macha Allah. Tey ma war cee waxtaan ak moom rek, mu daan ma ciy souligner tuuti rek. Lépp ci jigéen la rek, comme sa Femme et Société la ñu wax rek, ñu préparé ko ci Hijab Day bi, macha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Aysatu, ñi ngi fay nuyoo, di nuyu mbokk ñi nga xamante ni ñoo jàkkaarloo ñun di ñu seetaan. Waa di wax ne di jokk ci say kàddu, di nuyu, di ziar kilifa yi, fàttewuñu kenn, di nuyu waa Barak TV, di nuyu soxna yu tedd yi nga xamante ne ñoo bokk ak ñun fii plateau bi, di fi représenter cellule féminine. Waa di rafetlu tamit émission Femme et Société, parce que ku ci nekk rek xam nga ni jigéen moom moo yor société, parce que dañuy wax ni jigéen bu yaree rek mel na ni yar na société bi yépp. Donc day jaadu wala mu doon lu am solo, lépp lu ñëw rek ñu méngale ko ak femme ak société, comme jigéen mooy yar. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, soxna Aïssatou, tey dañu ñëw di célébrer li ñuy woowee Journée internationale du voile. Ci anglais ñu koy wax World Hijab Day. Xam naa mooy baat bi nit ñi gën a miin, comme ni nga ko souligné, ndax soxna sos ñuy wax Nazma Khan moom mooy ki nga xamante ni moom moo ko initié, te bi mu koy initié mi ngi ko amee woon fee dëkk bi ñuy wax Amérique. Xëy na foofu la baat bi jóge. Ñun tam waa cellule féminine ñu ne dañuy bay suñu waar ci loolu. Xam naa ni contexte yi nag bokkul, parce que jamono boobu la xewoon ak léegi ba tey am na différence, waaye daal dañ naan lépp lu am rek soxna yi war nañ ci dugal seen loxo, bay ci seen waar. Loolu moo sabab bis bi tey.
Macha Allah, di rafetlu say kàddu, soxna Xadi. Bu bëggoon a xam rek ndax journée bi màggal ko nii rek la ci war a kii, war nañ cee mën a bay suñu waar ba keneen ku ci bëgg a gis, bëgg a dugg ci, maanaam voilé wu, bëgg a muuru, ndax nu mu gisee ñu sol ñu, macha Allah, mu yemb yemb ba bëgg a dee, ndax rafetaay bi rek a ci am solo war a muuru bee ci am solo war?
Waaw, soxna Aysatu, xam naa ni rafetaay bi am na ci solo, ndax jigéen moom dafa yore luy taaral. Tarkaala boo demee ci kër yi, dañuy bale ba mu set, defar salon yi, defar néeg bi, defar waañ yi, defar ba ku dugg ci kër gi da ngay kontaan. Te suñu diine sax moo bëgg set, moo bëgg taar, rawatina ñuy doon ay taalibe cheikh, te taalibe cheikh moom, macha Allah, ci taar lañ ko xam. Kon taar bi am na ci solo, waaye diine ji tamit am na ci solo, parce que benn bi mënul dem sans ba ca des, il faut ñaari ñoom ñooy ànd. Kon nag dañ ko war a def ngir diine, ngir diine, bay ci suñu waar, parce que bu ñuy roy ci soxna so suñuy wax, man kooku dama koo naw ba tax na damay jël photom di ko def statut. Nazma Khan mu nekk Bangladesh, dëkk boobu ay dëkk jullit lañ, ay waajuram dem États-Unis dëkk fa, yóbbaale ko mu nekk xale bu ndaw, ñu dugal ko foofu école muy jàng. Mais nee na dundam doon dund boo xamante dund bu metti la, parce que fu mu romb ndax kolam dañ koy xas, di ko saaga. Bu duggee su jigéen ñi toog, jigéen ñi beddi ko. Nee na bu rombee ñu naan kon terroriste, ñii naan kon yow sa kol gi nga sëppoo nii, yaa ngi mel ni prisonnière. Dégg nga, am ñoo xam ne bu ñu ko gis sax dañuy tiit, daw yuuxu, ndax nee nañ ay islamophobe lañ, dañoo am feebaru gis jullit. Yëf yi métti ko. Mu ne kon nag moom du bank ay loxoom, il faut mu jéem dara. Pour mu jéem nag, dafa jékki-jékki rek fippu, génn ci mbedd bi, yore ay col yu bari jóor ko, yore mégaphone, mooy haut-parleur yooyu sama mbokki communicateur traditionnel yi di yore pour amplifier seen voix. Commencé nag di wax ci diine islam, ni mu rafetee, ni mu nekkee diine de paix, diine jàmm ak salaam, di wax tamit muuraay du dara, ndigle suñu boroom la. Léegi nag muy woo jigéen ñi nga xamee, parce que dëkk boobu dëkk la boo xamante ni ña fa nekk jullit bariwuñu, mais ku romb nekkoo jullit sax da nga gis moo wala nga ñëw mu ne nee nañu kol jigéen ñi dañ leen di oppressé, dañ leen di forcé lem seen loxo jox leen ko, te ku kolu neexu la, mais boo koloo tamit yaa ngi mel ni yaa ngi biir prison. Dama lay ñaan nga jël kol gi teg ko sa bopp, nga garder ko 24 heures rek, après nga jugé, nga xool ndax yow prisonnière nga wala déet. Jigéenu jullit yi ku romb mooy leen ñëw leen, lii Yàlla moom moo ko santaane, waru leen rus, kenn waru leen a xoqatal ba ngeen bañ teg kol ci seen bopp. Mu koy def, am ñoo xam ne duñu ay jullit xool ko daal di koy naw, parce que am na ñoo xam ne dañoo bëgg ku dëggu ci li ngay def, ñooñu daal di ko ciy naw.
Commencé jël kol teg seen bopp, defal ko li mu bëgg, ba finalement daal yëf yi di dox di dox ba jullit ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon xam ni kii, te ba mu koy def mi ngi am 13 ans, 13 at. Après jigéenu jullit yu bari nag commencé na xaaral, ndegam xale bi am 13 at moom moo osé jël kol génn ci digg dëkk bi teg ko ci boppam ne moom diine rek wala mu dee. Kon ñun nag massa ñun ñu commencé ñoom tam jël kol teg seen bopp. Information bi di daw, bu teyee nga dégg dëkk bi def nañ ko. Après jigéenu jullit ñi génn di def ay marche, di teg kol seen bopp, di génn di def ko moom ni mu koy def, ba finalement nag ñuy dem di dem di dem ba ñu nangul ko bis boobu noonu, ba finalement ñu daal di koy appliquer ci loi internationale, mu nekk bés boo xamante ni dañ koy célébrer. Loolu moo tax ñun tam ñu war ci bay suñu tànkatu bay. Donte nag fii dama koy wax, ñun fekk nañ lépp neex ci diine, fekk nañ julli neex, parce que jamono bu njëkk ba dégg naa sang bi sallallahu alayhi wa sallam bala mu doon mën a julli ci mbooloo matoon na 40 personnes, te boobu daf fekkoon Seydina Omar ñëw dugg ci diine ji. Mais sinon dañ daan nëbbatu di julli. Mais léegi jumaa bu jotee, waaye mbedd yi day fees dell, magasin yëpp tëj, ñëpp di julli. Waaye am na ñoo xam ne ñi ngi seen kër ne nañ duñu julli, ñoo bañ duñ ko def, te pourtant lépp yomb na. Kolu xoolal jigéen ñi nga xam ne dañ daan kolu ñu di leen sànni xeer, xoolal ñoom soxna Nazma Xan. Tey jii nag mi ngi nii yomb na, danga koy def, boo rombee dañ la naan macha Allah soxna si li nga def rafet na, mais terewul am na ñoo xamante ne duñ ko def. Loolu moo tax na ñu ne ñun tam duñ ci des ginnaaw, waaw.
Macha Allah, kàddu yi rafet na, macha Allah. Bëggoon na dellusiwaat rek ci benn point, ndax soxna Khady, jigéen ji muuru nan la war a nekk comportement am? Bu ko naa nga gëstuma loolu, parce que journée bi dafa am important ba ku ci bëgg a muuru war ngaa mën a xam du col bi dong moo ci am important, yéen jikko nga war a seeloon ba pare.
Waaw, defe naa du muuru rek moo tax, parce que ñu bëri dañ jàpp nit ki bu muuroo rek c'est une sainte. Non, non, defe naa ku tënku ci diine rek, li la Yàlla sant yow en tant que jigéenu jullit, da nga war a làmboo jikko yooyu, waaw. Te jigéen nag am na yuñ ci wax, surtout nag jigéen bu nekk ci biir néegu sëy ak ku nekk ci biir néegu sëy bokkuñu. Waaye daal xam nañu jigéen bi déjà na nga war a gëm sa diine, te gëm sa diine mooy di julli, taxawal waxtu yu juróom ak teewlu bi ni ko suñu borom santaane ci kaw boo ko mënee. Lu ma ne sax ci kaw boo ko mënee, mais nga koy def ak teewlu bi, di woor weeru koor bu fekkente ne sa wér gu yaram may na la ko, di génne asaka comme niñ ko waxee bu fekkente ne mën nga ko, ak aji màkk bu fekkente ne say moyen mi ngi fa. Boo duggul ci néegu sëy, nga jox say waajur cër, lépp looy def nga tàggu leen, ñu daal di lay bàyyi nga doog ko def. Bu fekkee da nga nekk sa biir néegu sëy nag, sa borom kër. Defe naa yooyu daal boo ko defee, boo lekk muur sa xol bii, yéene ñëpp jàmm, def tëddee tëraayu njaaxaanaay ndey ji seex. Waaye am nañ fi ay référence, xam naa ne duma mën a sax énumérer, mais am nañ fi ay royukaay. Suñu maam Fawade Wele mi ngi fi, na mu nekkee woon ca daara ja, nekk fa ba suñu borom dogal li muy dogal ci diggante mag maam Ousmane. Suñu maam Roqee Njaay mi ngi fi, ku ci mel ni maam Soxna Jaara bu ñun am nañ ay référence. Te defe naa bu ñu xoolee loolu, te loolu yëpp ci diine moo ko tënk, rawatina nag ñu doon ay taalibe Cheikh. Kon defe naa nekk jullit dëgg-dëgg mooy li ëpp solo. Lii dafa ñëw rek mu mottali si jigéenu jullit.
Waaw, macha Allah. Gannaaw bu ma la bu nga répondre question, ma bëggoon dellusiwaat rek, ndax bi nga commencé ak muur ak léegi nii, ndax yaa ngi ciy jàkkoorde ay jafe-jafe war a am nga ci loo xam te ne mbégte la boo doo xam te ne doo ko fàtte ba faaw, ndax loolu mos na laa dal?
Waaw, jërëjëf. Loolu moom damay sawar tontu ci, parce que sànq déggoon naa suñu miss si am lu bari lu mu wax. Man damay wax ni bala may muuru dafa demoon ba bi ma xamante ni recommandation divine la. Moo tax nag suñu waajur yi am nañ responsabilité bu mag, parce que boo yoree doom mu nekk jigéen, nekk sa responsabilité, nga koy solal yu gàtt, di ko solal yu dang, di ko létt ay mèche, xale bi di màggee noonu, xale bi loolu lay xam. Mais boo ko teelee xiirtal ci diine, day xam ne lii recommandation Yàlla suñu borom la, te du ci am gêne wala complexe pour mu continuer loolu. Mais ki dem ba màgg ba nekk ponkalum jëm, tàmm ay mèche am ak yooyu, nga jékki-jékki rek bëgg koo muurloo, loolu day doon problème. Man damay wax ni dama jékki-jékki rek découvrir ni muuraay recommandation suñu borom la, parce que dama jàpp ne ñi koy def dañ koy def noonu rek par tendance. Man daal je ne comprenais pas, mais bi ma gëstoo nag ba xam ne lii suñu borom moo ko santaane, soxna Aïssatou, dama tiit, parce que xam naa ni war naa ko def. Waaye boobu maa ngi ci woon sama ay mèche ak samay greffage ba may am xel ñaar. Waaye nag mën naa ni daal mûrir naa ko lu yàgg ci man. Bi may dem bay muuru, dafa mel ne suñu borom moo ma doon yónnee ay signes, te signes yi ma doon yónnee du dara lu dul damay génn dox, gis ay xale yu ndaw yu muuru, ma di leen xool, ma ni waa sigam xale yu ndaw yi ñoo mën a muuru, ma sa man mi di mag. Te à chaque fois dama doon wax naa xaar ba am jëkkër ak yooyu. Su ma ñëwee kër ga taal rajo, dégg ñuy wax ci muuraay.
Su ma taalee télé, dégg oustaz buy wax ci muuraay, fu ma romb ci yooyu rek la. Ma ne lii message suñu borom la. Far koor gi daal di yegg si, te koor gis nga dañ daan firi suñuy mèche yëpp, def suñu ay live, jël kol di sellal. Ma topp ci koor gi rek muuru. Fu ma romb nag dañ lay laaj ndax yow dangaa muuru wala muuru woo. Man leen man daal maa ngi nii. Korite jot ma daal di muuru, daal di continuer noonu. Mais nag amoon naa ci ay jafe-jafe, parce que da ngay romb ñi nga xamante ni xamewuñ la woon ak kol, ñu lay wax ibandi yu mel noonu, wala ñëw bëgg la forcer jox la loxo, genre yu mel noonu. Nga dégg ay ñoo xamante ne muuruwuñu, ay mag sax, ay mukallaf, boo rombee ñu lay sànni xeer wala ñu lay jéem a juger: yéen ibaadu yi da ngeen di muur seen yaram rek wala muur bopp bi, waaye ay jëfu bandi ngeen, genre yu mel noonu daal, ay yu metti yoo xamante ne da nga ko daan dund, sa moromu jullit di la ko def, jigéen wala góor, ñu doon ay jullit. Yow nga dem ba dugg ci islam, au lieu ñu ñëw jaajëfal la, ndokkeel la, voilà, mais dañuy nekk di la sànni ay xeer. Te jam période boobu nag, boo dëgërul wala amoo gëm-gëm, mën nga ci génn. Moo tax amoon naa ci ay jafe-jafe. Mais li ma ci gën a neex mooy bala may muuru la ma sama yaay jëndal kol jox ma ko. Boobu muurugu ma. Ma ne ko li nag, mu ne ma damaa gëm ni dangay muuru, moo tax ma jox la ko. Ma koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana.
Macha Allah, di rafetlu kàddu yi, macha Allah. Gis ngeen de, des fois loolu la ñuy jànkonteel ñun ñi di muuru. Métti na lool, mais lépp dañ koy delloo ci loxo Yàlla te xam ne muur moom Yàllaa ko santaane. Kon dañuy wax alhamdulilah rek bu ñu Yàlla defee ba ñu am soxna soos xeex ba ñu may ñu bés bi. Léeg-léeg nga dégg nit naan ne est-ce que lii du xumbaay war a mumbaay, parce que dañ ne Yàlla santaanewul lii, ndax muuru diine la. Mais dama yaakaar ne am na ñoo xam ne dañoo comprendre sens bu kii bi, journée bi. Dafa jar ñu toog expliquer leen lan mooy sens journée bi, parce que dafa neex. Léeg-léeg gis nga comme suñu ren bi, lii moo ko poussé mu muuru. Xam nga dafa neex des fois nga gis say mbokku jigéen di muuru, mu rafet ba bëgg a dee. Xëy na loolu moo la ci mën a poussé, xëy na fa la ko Yàlla war a mën a jaarale. Moo dafa des ñu xoolaat journée bi, ñu bàyyi di critiquer nit ki, nga jox ko loo xamante ne da koy jox woo xamante ne mbégte la ci moom, du ko poussé muy dem. Xoolal nañu soloon mu rafetee rek, macha Allah.
Soxna Aïcha, mais gis nga critique yooyu moo ñuy wan yoon, parce que bu ñu bàyyi woon dañuy doxalee suñu bopp ak suñu sago, lu ñu def ñu ne ñu c'est parfait, mën nañ juum. Mais critique yooyu noonu dafa am solo. Te di wax ne suñu journée bi xeebuñu ko kat, parce que groupe WhatsApp lañ ko njëkk def, mu am ay recommandation, ñu jëmmal ko. Biñ ko jëmmalee daaw, am na soxna soo xam ne fa la jaaree muuru. Loolu rek mbégte la. Man maa ngi koy natt ci koo xamante ni duggul ci diine islam, jékki-jékki rek diine islam neex ko, mu ñëw dugg ci, daa ji tuub. Damay gis ni bu ñu ko tuubalee ba pare, dañ naan teral leen ko ndax am nañ gan, ñëpp jóg teral ko. Moo tax tamit suñu soxna si nga xamante ni daanul muuru, ñu def waxtaan bi, affaire bi daal di koy touché ba mu teg kol ci boppam, ñu ne nañ ñëw nag teral ko moom tamit. Te gis nga bi ñu posté vidéo yu nice yi nga xamante ni Abdou Aziz Silla, suñu responsable communication, moo ko def, ñu bëri dañuy xool statut rek dugg poser question. Nga wax ko, nga dégg ñi naan lan bëgg naa muuru, sama borom kër moo ma tere, mais bëgg naa. Ñi naan man bëgg naa, maa ngi commencé teg sama kol ndànk, mais dinaa façon intervention bu ne dañ ko ciy dégg. Te ñooñu ku leen xëcc ñu ñëw. Ñuy ñaan nag Yàlla bés bi dem ba gën a affaire bi gën di yaatu, ñu bëri ñu jaaree fa muuru, teg kol ci seen bopp. Ñi ñuy seetaan tam, bu fekkee mën nañu jàppale tamit, jàppale bi xeebuñu dara ci côté diine, ci côté jumtuwaay yi nga xamante ni mooy tax nit ki mën a solu, macha Allah. Te léegi col gi yomb na, rafet na, cherul, te xale yi muuru bu ñu rombee, macha Allah, ñeneen ñi yóbbuluñ leen ko. Di lancer message nag ñi nga xamante ne ñooy suñu wayjur yi, ñu gën a jàppale xale yi ci biir kër gi, di leen muur, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Dina tax ñu màggaale ko ba duñu am benn gêne pour def ko.
Macha Allah, am na solo, macha Allah. Loolu sax man damay naan à chaque fois rek nit ki buy wax rek jar na nga toog déglu ko, ndax léeg-léeg nga jëlee ci njëriñ. Kon am na solo lool li nga fi wax yëpp, kàddu yi, macha Allah. Yal na Yàlla yokk yiw mi, yokk xéwal gi, yokk koom-koom bi, ndax loolu rek lañ fi am. Di la jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Wax naa sama dernière question, du ma ci dem te du ma ci, ndax damay laajte question bi ndax lu ma yor la. Soxna Khady, ndax jigéen dina rëy?
Yow, jigéen du rëy, rëy baaxul. Orgueil moo taxoon suñu borom daal li Iblis li ko dal, orgueil moo ko teg, muy rëy. Jigéen du rëy, rëy amul sens, naxante rek la. Muy yow ak sa diggante ak sa borom kër moom, dañ ne la na nga oyof, na nga nooy, na nga nangu. Bu fekkee sa kanamu ay wayjur da ngay wàcc rek, amoo rëy ci seen kanam. Sa kanamu ay nawle nag, ñi ngay bokkal yëf yi, rëy du tax nga xëcc leen ci li nga bëgg. Da ngay nooy, dal, teey, di naxante, di encaisser. Li ngay encaisser mooy tax boo tëddee nga réfléchir ba xam ban stratégie ngay mën a jaar pour xëcc ñooñ ci li nga nekk. Kon rëy baaxul.
Kon daal.
Jigéen daal daa war a soumise. Kon kay wax ji ñoo ko déggandoo. Kon di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di remercier tamit waa cellule féminine, ñoom lañ fi dalaloon tey ci Femme et Société. May fàttaleeku kii bi, émission bi muy tudd Femme et Société, ñu nekk fii ci Barak TV. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di remercier bi. Waaw, du ma ci taay moom kay dinaa la jox.
Voilà, nga may ma remercier, di remercier wax dëgg Yàlla fédération des daayira Tijaan bu suñu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, bi nga xamante ni moo nekk fii ci benn baraak ak li ko wër. Di nuyu kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu permettre ñu réaliser bés bi. Suñu kilifa yi dëgërante wuñu ak ñun, lu ñu leen wax rek ñu xelal ñu ci, coaché ñu, ñu daal di koy amal. Suñu imam Assane, vice président, ñoom Haji Dabaax Silla, suñu Dabaax national, ñoom Oustaz Ousseynou yaa Seyda Safietou Faye, ñu ngi koy nuyu moom tam bu baax, di ko ziyaar, ñoom Haji Mor Wayal, fàttewuñu kenn. Suñu président soxna Fatmata Bintu Rasoul lii mi ñu bokkal plateau bi, ñoom yaa Penda, yéen tamit ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu di ziyaar tam bu baax waa Barak TV, sëñ Cheikh Samb moom it di ko jaajëfal, di jaajëfal. Xam naa ne ku lim doo matal, waaye daal suñuy kàddu cant ak ngërëm ñeel na ñi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal xadara bi fii ci benn baraak, amul mag amul ndaw.
Macha Allah, ndax meen am ngeen wéerukaay, ndax olof day dee di wax naan boo amul wéerukaay day neex a bu max. Ah, kon ñu moom kenn duñu bu max. Kon dañuy jaajëfalaat waa Barak TV bi rek, di leen remercier, di wax suñu prochain numéro incha Allah. Di leen remercier bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp ñu ñu doon seetaan fii ci Femme et Société. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di leen remercier bu baax a baax.